Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sunu yaakaari tey ak ëllëg, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, Yàlla na ko fi sun boroom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Di ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yépp. Di nuyu Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad, jëwriñi daayira bi nga xam ne moo di Xudaamul Xadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram, kàttanal ko ci yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci tool bi, Yàlla na ci am ndam te daje ca ngërëmul sëriñ bi. Di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Sëriñ Cheikh Coro ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, moom it di jëwriñu Sëriñ Amsatu ci liggéey bi te am ci taxawaayu ràññiku. Moom it ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko siyaare, di ko ñaanal. Di ziare ak a ñaanal Sëriñ Falilou Fall moom Sëriñ Aliou Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it doon jëmm joo xam ne jaayante na ak Sëriñ Touba ci léppam nag, alalam, aw yëngu ak yëngutoom ak dalam, léppam rek jébbal ko Sëriñ Touba, di ko liggéeyal ci ni ko maamam ju baax ja daan defee, maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare Sëriñ Abdourahim Fall moom Sëriñ Mudu Aminta Fall mi nga xam ne moom la Sëriñ Moustapha Fall, jëwriñu Sëriñ Fallum Sëriñ Mudu Aminta, tànn dugal ko ci biir kuréel bi mu taxawal ko fi. Di siyaare mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko seq, di baral siyaar Sëriñ Gana Messere Maxtaar yi nga xam ne moo nekk trésorier général bi. Di siyaare soxna Joor Amsa ci taxawaayam ak soxna Mariam Fall, di siyaare jigéen ñëpp. Ñoom mbégte dal ak yéen ci émission bi nga xam ne ci waajtaayu Màggalu Tuubaa la jëm, ci seen télévision Lamp Fall TV, dalal ci daayira bii di Xudaamul Xadim. Ci sama ndijoor Sëriñ Falilou Fall ne ci sama càmmoñ Sëriñ Mouhamadou Diop Diaw bi jiite lépp lu jëm ci wàllu sécurité bi nekk ci. Sëñ Fallou, dama lay bàyyi ak auditeurs yi nga nuyoo ak ñoom. Soo nuyoo rek mën nga cee boole wàlla sab laaj ci jëmmi daayira Xudaamul Xadim. Nit ñi dañ koy dégg, lu ko wuutale ak daayira yi ak ban taxawaay la am ak fan mooy yoon wi nga xam ne fa la jëm te di fa woo murid yi.
Jërëjëf sëñ Fallou Galas, ñu ngi nuyu bu baax mbokku téléspectateurs yi, di leen ziar, di nuyu bu baax nag moom lañ waroon a jiital sang bu tedd ba di Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak tal ci barke Cheikh Ibra Fall. Di ko ñaanal sunu jëriñ ji nga xam ne moom la fi Yàlla teg barki démb, di sëriñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa général de Baye Fall. Tey ñaanal ki nga xam ne moom la fi wut tey, muy sunu jàmbaar joojee di sëriñ Cheikh Jëmb Fall, bàyyi ko fi barki dem rek sa borom yokk ay leeram, te mboolem li nga xam ne moo doon ay yiw ak i jëf ak.
Ak ngërëm yi mu làqoon lépp, sa borom fay ko ci lu kawe njortam foofee mu ne, te taas nu ci barkeem. Di la nuyu bu baax sëñ Fallou, di la ziara, di ziar sëñ Mouhamadou Diop Diop mi nga xam ne moom la ñu bokkal tey seqal waxtaan wi. Waaye nag di ziar sëriñ Hamzatu Mbàkke mi nga xam ne nag ginnaaw bi mu doonee sunu kilifa ba noppi, dafa doon nag sunu kilifa ci association bi nga xam ni moom la ñu tuddee Xudaamul Xadim, te mu jël kilifteef gi jox ko sëriñ Bass Coro. Kon ñi ngi leen di nuyu ñoom bu baax a baax, den ziar. Di ñëw nag ci laaj bi nga doon laaj rek, jéem cee indi ay leeral. Maanaam Xudaam moom li ko tax a jóg weesuwul rek li nga xam ne mooy wormay Tuubaa, nit ñi sàmmonte ak moom, moo xam ñi fi dëkk la wala ñi fi jóge, ñi fi ñëw, ak it li nga xam ne mooy ndonol yi nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyeel ci worma, ci taalibe goo xam ne dañ ko warlul kilifa yi, ñu fexe ba sàmmonte ak loolu. Te boo seetee daal Xudaam mënees na ko tënk rek ci daanaka li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, bëgg taalibe yi mel ni, bëgg ñu jikko woo ko ci fu ñu mën a ne, waaye rawatina nag ci dëkk bi nga xam ni mooy Touba. Yaakaar naa bi ko sëriñ Amsa di sos ànd ko ñun, loolu bokk na ci lañ waxtaane woon, ndax ku ne xam na ni yoonu murit moom mën naa ko mandaxeek tool boo xam ni tool bu naata naat la, dem ba meññat ma ñor, ña ko yittewoo ci wàllu njanaaw ak i gunóor ak i picc bari lool, ku ne bëgg a ñëw defe ci sa coobare. Te loolu yaakaar naa bu nu ko bàyyee noonu seetaan ko ba mu yaatu, bu yàggee bu ngóob ma kii du yaakaar naa sotteet la cay des du bari. Waaw, ndax luñ ca mënta yóbbu danañ ko yàq xajamal ko. Waaw, wala it indi ci yoon wi loo xam ni ni ma ko mën a jàppee day dem ba ak xooj ba mu ëpp ba dootoo xam, maanaam soo amee sa paas bisaab di ca sotti ndox, di ca sotti ndox, di ko xoos, dana dem ba mujj dootoo am bisaab, am ndox mu weex tàll ngay am. Te loolu li ko waral mooy li ñuy wax innovation, maanaam di ñëw di indi ci yoon yoo xam ni ci ay wàllu doxalin ak wàllu jikko yoo xam ni bokkul woon ak yi nga xam ne moom la ñu maam, sunuy maam ak sunuy bàyyi bàyyi loon ci ndono. Waaw, kon loolu moom loolu mooy li nga xam ne moo tax Xudaam jóg. Te boo ko seetee lépp a ngi ci biir nag, waaw, ndax lépp a ngi ci biir, ndax wàllu social a ngi ci, wàllu saqaafa culture mi ngi ci, wàllu mën naa ni sax wàllu politique mi ngi ci. Parce que yaa ngi fàttaliku jamono yi nga xam ne la ñu doon bëgg def référendum bi, te bëggoon dugaloon ci biir projet de loi bi ay clause yoo xam ni jàppoon nañ ni dëppwut ak sunu diine, dëppwut ak sunu aada. Yaakaar naa xeex bu metti bañ ca xeex, yaa ko jiite woon, ci ña ko jiite woon nga bokk. Nga xam ne kon mën nañ ni lépp loo xam ne daal lu ñeel aw askan la ci dundinam mi ngi ci Xudaam. Waaw, mbirum sécurité mi yaakaar naa sëñ Modou Diop Diop mi toog dend ak ñun dana ci ñëw ñëw bu yaatu. Yaakaar naa kenn ku ne ku ko xamul it dégg nga ko wala nga gis ko ci terrain bi muy yëngu. Waaw, kon daal ci ginnaaw nuyoo bi daal loolu kon mooy introduction bi nga xam ni moom laa doon def ci laaj bi ngay laaj. Waaw, bu fekkee am na lu ci manqué ñu mënu ko xamee rek ñu mottali ko. Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou. Ndaa mel ne laaj bu njëkk bi mooy fan la Xuddaam jëm ak lu ko tax a jóg ginnaaw ndigal li, te loolu andi nga ko andin wu leer naññ. Mu mel ne kon Xuddaam daal sàmm tool bi la ngir bañ mu ruur. Tool bi nag bu fekkente ne bii day toolub gerte wala muy toolub dugub wala muy toolub xaal wala muy toolub lu mu mën a doon, wala sax muy tool yu dend te lépp am ca, am na ay picc yoo xam ne bu dugub di bëgg a ñor la ñuy ñëw, ku leen bàyyi doo góob dara. Am na ay gunóor yoo xam ne bu dugub di sax la ñuy ñëw, ku leen bàyyi doo saxle dara. Kon xeeti ruur yooyu Ak sàmm yi ne ci mbedd àll bi it léeg-léeg seen jur rëcc leen. Yu bari la yu bokkut yoo xam ne day ruur tool bi. Ca loo ci bàyyi nag taxutoon borom tool bi bay. Loolu kon dafa mel ne yu mel noonu moo songu diine. Ca boo nee diine rek tudd nga yoonu murit, mooy tarixatul muridiya. Mel na ñun dañuy dund ci tasawuf, sukkandiku ci ngirum imam Malik. Donte àdduna am na ngir yu gën a siiw, lu tudd sax borom ñeenti ngir yi, te ñoom ñëpp boo leen seetee ñuy kenn. Ndax toujours borom xam-xam yi dañuy wax ne wuute aw déggin bokkut ak tàqali ko. Wuute aw déggin mën naa bañ a yàq dara, ndax loolu mooy wuute ak caf-caf, wuute cafka. Tibu ceeb bi boo ko tibbee ci ndab li wala guuxu ndox bi, nim may safe bokkut ak nim lay safe, te lépp ceeb bi la. Mais xëy na yi suñ borom def ci gémmiñu nit ki muy am yëg-yëgu cafka moom lay wuutale ci nit ñi. Kon loolu mooy dem ba ci ay déggin. Kon aaya bii ni ko Fallou Fall déggee ak ni ma ko déggee ak ni ko sëñ Modou Diop Diawbe déggee bokkuñ, teewut aaya bi di aaya bi. Kon yaakaar naa ne ci wàllu diine wuute aw déggin warta tàqale ay nit, ndax alxuraan moom moo nañu laa nufarriqu bayna ahadin min rasulihi, kon samihna wa atana. Kon yaakaar naa ne ngir yi itam boo xoolee ku mel ne imam Malik nga xam ne day mag, bari na ñoom jàngal ci borom ngir yooyu, ku imam Safi, imam Ahmad Abdou Anbal, Abu Hanifa, ba ngay dem sax ci yeneen yoo xam ne ay borom ngir la ñuy juddoo ci ngir yooyu, ci ngir yooyu lañ doon jànge ba déggaat waneen déggin wu bokkut ak ñooña dégg, ndax yaar rek ay tàqale déggiinu addis wala dégginu fiq. Tàqali googu bopp dégg mooy kii nim dégg fiq ak kii nim dégg addis. Addis yi am na ñoo xam ne nangu nañ toxal toxalaat, waaye am na ñoo xam ne ca day bu njëkk ba rek, waaye bu toxuwaatee day am wore. Kon wuute yooyu wurta mën a indi ak tàqali ko, mën naa andi nag aw ñàkk a giseen. Yu mel na jur na ba àgg ci ñun ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf, ñu baree bari tuumaal ñu ci yu bari, te yooyu ñuy tuumaal boo ko doon seet benn par benn ñoom lañ sukkandiku buñ ci siwaatee ci ngirum tasawuf dañuy fekk na ñoo leen ca man fopp, ñoo leen ca man fopp. Loolu nag moo tax lu mel ne xuddaam bi mu xamee ne am na ay attaque yuy jóge foofu, te buñ ko tuddee da nga ci mën a andi yu bari ba agsi woon ci référendum bi. Nit ki daa bokk ci réew mi, am carte d'identité, un peuple, un but, un foi, yaakaar naa moo ne ci carte d'identité nationale Sénégal, muy menn mbooloo mu bokk benn bëgg-bëgg ak genn jublu. Kon loolu taxali ko warut am, ñëpp a yem ci identité yi, ñu am identité. Su dee carte électeur da nga ko war a am, ndax ay droit la, da ngaa bokk ci réew mi di ab citoyen bu wate jotee da ngaa war a wate, ndax tànn njiitul réew ak tànn sa ka lay teewal ci pencum assemblée ba ak tànn ka lay yoral sa commune dëkk, loolu warteef la ci doomu aadama ju ne, ndax boo yaay tànn ka la fay nekkal mu mën a nekk sa ndaw ba boo ko yónnee mu war a mën a dem. Kon loolu warteef la. Yooyu nag saa yoo demee ba ci sa ñu lay tànnal sa constitution, nga xam ne lii boo ca signé wane nga ne nangu naa yéen ngeen atte ma ci loi bu mel nii. Bala nga caa signé nag war nga koo càmbar bu fekkee nit nga. Ginnaaw loi bii ngay signé kat mooy bi nga xam ne bu ëllëgi si biir ci lañ la war a atte. Lu mel noonu moo tax référendum yi ba mu ñëwee xuddaam ne moom balaa signé dana ko càmbar ba mu am ci lu ko leer. Yaakaar naa loolu moo andi woon nooyi xuddaam ji. Kon bu dee ci politique fànn boobu la xuddaam jëm, muy défendre diine di signé lu mu xam. Te yaakaar naa ne bañ ko cëppaxu pëccaxoo it bari na lu nit di kaas fii mu lay naqari, fekk na booba yaa signé woon wéy mënatoo cee am benn droit. Boo demoon ba ci procureur bi gën a mag bu la attee daf lay condamné ndax yaa signé woon ne d'accord naa lii ñu defal ko ci sama constitution. Yu mel noonu kon ci wàllu politique moo tax xuddaam jëm. Waaye xuddaam am na sécurité. Xuddaam am na sécurité ngir lan? Aar kaaraange doomu aadama yi. Moo tax banqaas bu am solo boobu bi mu jógee ñu dénk ko sëñ Mouhamadou Diop Diaw bi. Sëñ Mat Diop, Mat Diop kenn la. Xuddaam dénk na ko lu jëm ci sécurité dëkk bi, lu jëm ci sàmm ndono yi ak ya ca aju. Ndax day sëñ Mat Diop kese wala dafa wuti ay membre ànd ak ñoom, wala nan ngeen organiser woo ci wàllu sécurité bi ak nu ngeen toll laata ngay ñëw ci plan bi ngeen di doxee?
Jërëjëf sëriñ Fallou Galass Sylla, jërëjëf sëriñ Fallou Fall Mbawar. Ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ci jiital xalifa général des Baye Fall, di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral lool. Di leen sant bu baax seen taxawaay, di sant sëñ Amsa bu baax ak sëriñ Bassirou Thioro ak comité bi nga xam ne mooy daayira Xudaamul Xadim, confiance bi ñu am ci dénk moo ko ci sécurité, muy loo xam ne lu ma yàggoon di def la.
Amoon ci expérience, ñu wëlbati ko dooleel ma ci nag, jàppale ma ci, téyel ma ci samay tànk bu baax a baax. Li ñu njëkk a def mooy politique sécuritaire. Bi ñu njëkkee xam ni Touba bari na ay agression, bari na ay braqueur, guddeeg bëccëg, suba ngoon ñi ngi jël alali jàmbur, di leen fetal, di jël seen alal. Ci la sëñ bi joxe woon ndigal ñu def benn politique sécuritaire, ñu tuddee ko aar sa gox. Ñu fas yéene dem ci koñ yi, gox bu nekk ñu gisante ak chef du village bi benn, gisante ak ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier yi, gisante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy notable quartier yi. Ñu tànnal ñu ci seen biir gox xale yu jub yoo xam ne amuñu benn empreinte ak justice, maanaam li ñuy sëñ bi tere duñ ci def dara. Ñu gëstu leen bañ mat 15, ñu wut kenn ku leen jiite. Délégué de quartier bi def kaseem, nangu ni ñii nangu nañ ñu aaral leen gox bi te ñoom dañ leen jàppale. Ñu vérifier leen ba xam ne ñu jub lañ, ñu sampal leen comité. Comité boobu tam du passé 15 nit. Gox bu ne nag mën naa am 10 comité, waaye ba amee 10 comité nag, 10 comité yooyu dañuy jël kenn mu nekk superviseur ba. Nga xam ne tey Daarul Manaan, Serigne Mbacke Daba Sarr dafa bindoon kayit jox bàyyi ndigal sëñ Mut Diop Daaru Rahman, Daaru Manaan, chef village bi, mu def kaseem, sëñ Mbacke Daba Sarr def kaseem ni dénk nañ ñu Daarul Manaan. Ñu taxawal fa ay comité. Comité yooyu ba léegi ki nga xam ne Birane Thiam moo fa nekk ak Modou Ñing ñooy superviseur yi. Comité yi di continuer, nga xam ne comité bu ne 15 lay doon, waaye gox bu ne léeg-léeg ñu am fa sept comité. Noonu lañ ko defee Daarul Manaan, def ko Daarul Xuddoos, def ko Saamu Sëñ Amsa, def ko Buqatu, def ko fi nga xam ne mooy Daaru Xuddoos, def ko fi nga xam ne mooy Ndakaaru Masaalikul Jinaan, def ko Kaolack, def ko fi nga xam ne mooy yeneen quartier yi ne Touba yu baree bari, Xayra 2, ba ñu am bi ñu 270 personnes, 270 ci anam bi nga xamee ne que Serigne Amsa jox nañu liggéey bi. Ci diggante boobu am nañ fi 270 personnes. Ci 270 personnes yooyu am na ñeneen yoo xam ne fi ñu toll nii ñoom taxawal naan ay comité yoo xam ni kenn xamul nu mu toll, mais noonu lañ ko organisé. Comité yooyu yëpp itam ku ci nekk chef de secteur ba ci man lay dépendre. Ñun ñëpp ñu maase dépendre sëñ Abdourahim Fall, mu dépendre ci ki nga xam ne mooy sëñ Bass Thioro, mu dépendre ci nga xam ne mooy Serigne Amsa, jaar ci secrétaire général bi nga xam ne mooy Serigne Fallou Fall Mbawar bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu secrétaire général ak liggéey bi nu ñu koy doxee moom ci la bokk, ak ñeneen ñi ci bokk ak Gana Messere rek ñëpp ñu ci bokk. Noonu lañ doxee liggéey boobu ci wàllu sécurité. Waaye Serigne bi nag bi nga xamee ne que jox nañu ko, da koo méngale ak loi. Li may wax ni comme Sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee, xam ni moom dëkk bi, xam ni am na fi sañ-sañ toog di xalifa général de Mouride, ba muy tere daal da koo méngale ak loi. Dafa dem Diourbel, dem fi nga xam ne mooy palais de la justice, ni ma ko mën a waxee, tribunal bu Diourbel, wax ak ñoom ci yoon ba ñu bind arrêté la defal ko le 18 septembre 1980, sëti Sëñ Touba yëpp signé ci. Kayit boobu mu def ci la sëñ Amsa sukkandikuwaat rek yeeslaat ko, def benn kayit boo xam ni mooy bii ngeen doon wax léegi, mooy sëñ Amsa da koo méngale ak loi, mu nekk arrêté bo mu nekk li nga xam ne moom la ñuy wax kayit yi mu war a am mu am ko, muy décret. Yàlla dogal na décret présidence de la république la am boo xam ne moom la ñu jox, nommé ñu ci, jox ñu ci loolu. Waaye daf ni li ñuy def ci wàllu sécurité ak kaaraange mënuñu koo def te duñ ko ànd ak autorité administrative yi ak force de sécurité de défense yi. Bu nee autorité administrative mooy préfet yi, gouverneur yi, sous préfet yi. Bu nee force de sécurité de défense yi mooy police ak gendarmerie ak service technique yi nga xam ne ñoo ci nekk, ndax sécurité dafa yaatu. Sécurité fi ñu toll nii ba ci wàllu service commerce, service d'élevage ak sapeur pompier, ñun dañuy liggéey ak ñoom. Ana naka la ñuy liggéeyee? Mooy bi ñu defee comité yooyu ba pare nag, ku ci nekk dañ laa wutal carte boo xam ni ku ci nekk sa gox ba nga nekk dañ ko caa wutal mandarga wu wane ne quartier booba nga nekk. Jébbal ko tamit procureur, jébbal ko commissaire, jébbal ko gendarmerie, jébbal ko président tribunal. Ku nekk ñu jox la aw kayit wuy mandarga ni sëriñ bi lii la ñu dénk moo nu ko saytuloo. Ba kenn ku ne jot saw kayit, defal nu arrêt, defal nu li ñuy wax réceptionnel nu li nga xam ne mooy c'est bon, jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa justice ñëpp. Ku ci nekk xam ni sunu carte nii la mel, sunu tenue bu ñuul bi nii la mel, sunu parement bi nii la mel. Ñun ci ndigalul sëriñ Amsa la ñuy dox.
Waaw, bëggoon naa xam foofu sëñ Modou, yéen comité yooyu ngeen di taxawal, nan ngeen di tànne nit ki? Dañ leen di jox nit rek ngeen jël noonu, wala am na qualité yu ngeen di tànne nit ki pour mu bokk ci sécurité?
Waaw, am na qualité bu ñuy tànn nit ñu ndax dafa am ñoo xam ne nii dañuy xool ñi ci gën a am kattan te gën a mën a yëngu ci wàllu sécurité, ñu tànn leen, xool ni amuñu benn problème ak justice, ba pare former leen psychologiquement. Parce que am nañ ci biir comité bi lii ma lay wax nii, ku ñu wax Moussa Ndiaye moo jiite ahlu taekwondo Sénégal yépp. Am nañ ay ñoo xam dañ leen di former ci li nga xam ne mooy partie militaire bi.
Waaw, partie militaire bi dañ leen ciy former ba pare, former leen ci li nga xam ne mooy arts martiaux, former leen ci li nga xam ne mooy self défense ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ leen ciy former. Li ci des mooy gën leen a ñaax nag ci lan mooy lan droit, yan lañ sañ, fan lañ war a tàmbalee ak fan lañ war a yem. Loolu def nañ ci benn règlement intérieur boo xam ne def naa ko, def ci kas nga xam ne membre bu ne ak képp ku ci bokk xam nga fi nga war a tàmbalee, xam nga fi nga war a yem. Soo tàmbalee fi nga war a tàmbalee, yem fi nga war a yem, Xudaamul Xaddim moo lay couvrir toute la ligne ak lépp loolu ci mën a gàllankoor. Soo ko génnee def sa yeneen defin yoo xam ne bokku ci nam, sanction bi ngay daal di am da nga koy am. Bu baax yoonu sa yoonu Xudaamul Xaddim nekku ci. Loolu mooy li nga xam ne tànn nañ ko nit ki.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Modou, fi nga ñëw leer na. Sëñ Fallou, yaakaar naa jot nañ koo dégg, dana ñëwaat ak moom nga xam man andil nañu organisation bi nga xam ne moom la sécurité bi yor, ni ñuy former xale yi, ni ñu koy taxawalee ci quartier yi, kilifa yi ko bëgg it te taxawalaguñ ko ci seen i quartier, suñ ko bëggee yaakaar naa ne buñ contacté ak moom danañ ko taxawal ci seen i quartier, wala moo xam muy chef de quartier wala yenn yenn loolu. Nga xam ne loolu mooy tegte ne rek ni ñoom lépp luy kaaraange dëkk Touba rek war nañ ko mën a saytu ba jàmm rek di am ci dëkk bi di Touba. Mu mel ne sëñ Fallou, coow li bari na, attaques yi bari na, fu ne dara nga fay jógee, ñee ngi bind ci réseaux sociaux yi, ñee nga nekk bitim réew di envoyé ay messages yu bon, ñee ngi ne ci biir dëkk riir mi sax di roor roorom suuf. Yooyu anan ban taxawaay la ci Xuddaam war a am ak yan xalaat ngeen ci am?
Jërëjëf sëñ Fallu, comme noonu ko waxee rek, song yi moom bari na, ndax kuy xeex diine moom l'islam ci Sénégal wala mën naa ne ci àdduna, boo amee ndam Tuubaa mooy da nga ko am ndam fépp. Ba tax na comme noonu ko waxee rek, song yi moom wax fu ne la ñuy jógee, ñu ngi ci média yi, ci réseaux sociaux yi, ci journaux yi, ci télévision yi, fu ne lay jógee. Loolu nag am nañ ci expérience bu yaatoo yaatu. Am na it ñu ci àndal ñoo xam ni xam naa du neex nga lim seen tur, donte bokkuñu ci Xudaamul Xadim, waaye xeex bi ñuy xeex ñoom it ci réseau yi ngir jàkkaarloo képp koo xam ne da ngay yëkkati ay kàddu wala nga yu ñaaw wala lu demee noonu jëme ko ci yoonu murit wala lu yàq lu mën doon, danañ ca taxaw taxawaay boo xam ni yaakaar naa ne da ngay ni siiw génn ca. Ba boo ko seetee jamono yi ñu toll nii, wax dëgg mën nañoo wax ni moom ci wàllu média yi moom, presse bi moom ak réseaux sociaux yi moom, attaques yi wàññi ko na bu baax a baax a baax. Bu doon 100, mën naa ne 95 moom dem na, moom defatuñ ko. Waaw, te man li may ci jëflante ak ñoom rek mooy képp ku ko def ak koo mën doon, amu ci ku may ku ñuy rus wala ku ñuy jomba seqal yenn xeeti kàddu, ndax li nu ñor te muy loo xam ne moom moo ñor mboolem membaru Xudaam yëpp. Li nu ñor rek mooy wor may yoon wi, ñoŋuk yoon wi moom moo nu war. Donte nag am na yoo xam ni neexagut a saafara, ndax yu doone yu jóge bitim réew lay doon, wala mu doon ay commentaire anonyme ak yeneen mbir yu bare bare yoo xam ni sunu moyen ak sunu doole munu noo may ñu saafara ko noonu. Loolu ki ñu ko mën a jàppale rek ba mu saafaraw mooy état bi. Waaw, tey foofu danaa ci ñëw parce que dafa am loo xam ne dama ko seetlu itam nag, ndax kër bu fekkee da ngaa jaboote ay nit, ami soxna, ami doom, am gone yarluwaan, parce que bu ne nekk fa, bu fekkee da ngaa bëgg jàmm sax ci kër ga, da ngay àtte dëkk, yemale ñëpp. Bu mag tooñee gone, nga xamal mag ma ne ko yaa ko tooñ, la ca war ci ay daan nga teg ko ca kanamam. Bu boobaa ëllëg loo ko teg dana ko nangu. Ñun nag gis nañ ni ci Xudaamul Xadim ba ñu dalee yëngatu ba léegi, am na ay mbir yoo xam ne ay nit yëkkati na ko teg ko ci turu Serigne Touba, ci teg na ko ci Serigne Touba, wala mu teg ko ci yoonu Murit, wala mu teg ko sax ci wayjuru Serigne Touba. Yaakaar naa sëñ Mat Jaw Jaw mi daawaati jéeg ñu ngi doon, yaakaar naa ni am nañ son lool ci koo xam ne ku déggoon wax jam wax jëmee ko Soxna Jaara Buso radiyallahu anha. Yaakaar naa ni ku ko dégg wax ja, boo gisee ka ko wax nga jàkkaarloog moom, da nga def ci moom wala mu def ci yow. Lañ ca waroon lépp ci wàllu yoon dox nañ ko.
Gis nga bii am barki dem ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko lim, te yooyu yëpp ay mbir la yu flagrant yoo xam ni diffamation lay doon, flagrant nga xam ni.
Te da nga ko jaar fi nga ko war a jaar.
Fi ñu jaar, fi ñu ko war a jaar yëpp lañ ko jaar.
Da nga def plainte.
Lépp lañ def, def plainte, dem déposé ko directement ci procureur ba li ñu war def lépp la ñuy def, exactement lépp la ñu war def, parce que comme ni sëñ Mat Diop wax, parce que Xudaam du loo xam ne dafa ni day def, day doxe yoonu boppam.
Te du mujj fenn.
Ah, dafa tënku ci loi ak règlement, ndax loolu la réew mi dëkk bi doxee, loolu la réew mi doxee. Kon ñun dañ ci war a dugg, ndax bëgguñu ñu ni kat murid yi dañoo violent wala dañoo def nii wala dañuy fajal seen bopp. Waaye nag nit bu fekkee dañoo dëkk ci di la tooñ, ka la war a fajal faju la, bu yàggee nga fajal sa bopp. Dañoo waxante dëgg, parce que loolu kenn du ko nangul sa kenn, ndax ñii fi nekk nga xam ne ñooy def loi yeeg règlement yi wala ñooy atte, ay nit la ñu yuñ fi teg rek, gënuñu noo jàng, gënu ëpp ñu num xel, gënuñoo muus. Yàlla moo leen cëral ñu nekk fa féete woo loola. Waaw, kon waruñoo jéem a wañ sunu loxo ci lan. Waaw, bugguma ci joxe ay détails yu explicite pour le moment, xëy na j'y arriverai beneen yoon.
Bu ko laajee rek.
Waaw, parce que boo laajee, waaw, parce que mënuñu, parce que diffamation boo xam ne dañ ko yëkkati teg ko toute une communauté, lu ne waroon war caa mën a am, ah, des millions de personnes yoo xam ne kookee kenn ku ne mën naa man bis bu ne dana dajeek au moins ñaar wala ñett ñoo xam ni mën nañoo def ci moom. Boo ko teg diffamation kenn nit, te gis nañ ko fi diffamer ab musicien wala nga diffamer fi ab journaliste wala benn politicien, keroog doo fa naan sa kër. Ñu jël diffamation bu toll noona nag teg ko ci Cheikh Ahmad Bamba wala ñu teg ko ci kenn ci ay ak njabootam, muy lu leer nañu loo xam ne moom loi ba da caa war a jóg, parce que du lu lënt, parce que ñun xam nañ lan mooy diffamation, xam nañ lan mooy définition diffamation. Waaw, ndax dañ lu yées loolu sax dañ koy def musicien wala ñu def ko n'importe quel kii individu, mu def citation directe, ñu dem jàpp waa ji yóbbu, du fa naan këram. Ñun dañu topp procédure, ñu nuy dawloo di ñu kayitloo ba mujj da ngay sonn, mel ne nag ñun dañoo xamut suñuy loi, wala boog dañu dul sénégalais yoo xam ne boog dañoo am ay droit. Ah, te ma jàpp ne aussi bu fekkee ne da ngaa nekk nitu ngànnaay, man noonu laa leen di wooye, maanaam gendarme mooy nitu ngànnaay, wala homme wala policier, wala nga nekk magistrat wala procureur wala lu mu mën doon nga nekk ko. Bu fekkee yàlla dafa dogal sa bëgg-bëgg ak sa yitte wala sa jublu yàlla def wala sa xol yàlla defu ci yoonu murit, nga xam ni maanaam neexu leen wala xëy na contre nga leen, bu loolu amee ci sa jëmit amoo droit loola nga di ko jëfandikoo ci liggéey bi ngay liggéey. Boo demee ba summi sa tenue ba nga soloon, wala nga génn sa bureau ba dem ba sa kër sol sa tenue civile, nga xam ne ku la dajeel du xam ne kii ma Diop Jabel, du xam ne kii Fallou Galass Sylla la, bu boobaa loola mën nga ko doxal. Mais ci sa cadre liggéey moom waroo cee def benn acte wala benn action boo xam ni da nga koy def rek parce que bugguloo cette catégorie de personnes, wala kii neexu la wala lii wala laa. Loolu c'est malhonnêteté la, te dañ lay fay, te ñooñu ngay wax ñoo ëpp ci li ñuy contribuer ci xaalis bi ñu lay fay. Loolu c'est de la malhonnêteté intellectuelle, te loolu dañu constaté nekk da ngay gis benn un fonctionnaire, moo xam magistrat moo xam lu mën doon, ah, ñu ñëw porter plainte. Li ñuy porter plainte bu wóoree lu pertinent la, parce que on waxtaan nañ ci ak ay avocats yoo xam ni duñu ay jaayil. Ah, ñu ñëw déposer loola, nga doxale sa coobare parce que doo murit wala murit neexu la, mais ku mel noonu wari su ko affecté Touba.
Dëgg la, dinaa ci ñëwaat, dinaa ci ñëwaat.
Ah, wala waaw.
Ñu jaajëfal bu baax a baax te ñaanal maître Khassimou Touré nekkoon avocat Xudaamul Xadim, sun borom dolli ko yërmande, wanale ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Fallou, ndax Xudaam, ndax président xam na ko de la République?
Président de la république yaakaar naa moo la gën a xam Xudaam, yow mi ko sos.
Ah, réew mi
Moo la ko gën a xam. Waaw, dem nañ fa, président de la république recevoir noonu man ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Amsatou Mbacké, astaghfirullah. Ñu bari wax noonu doon nañ ci wax yu baree bari te xamuñu lanu fa yóbbu, ndax li nu ñor mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kenn mun noo ger, kenn mun na jox xaalis wala nga jox nu benn avantage matériel ba liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu dal ci gannaaw. Kenn mënu moo la ku ñu jox, ma ne ko moo jox xaalis ma lekk, waaye kenn mënut a muusa ak waane ba ma def loo xam ni lu yàq yoonu murit la wala lu koy xajamal. Wallahi alazim kenn mënu ko am. Waaw, lépp luy kontuma kenn nag, politique ma, lépp lu may def, lépp lu ñuy def, parce que maa ngi personnalisé, lépp lu ñuy def, yëngatu bu ñuy yëngatu, dañ koy def ci cadre Xudaam ak ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax ñu di ko def. Kon politique sax mën nañ ko defal nit.
Kon toog ngeen ceeg, kon toog ngeen ceeg président.
Toog nañu ak président bi ñu toogee, li mu njëkk a wax mooy dafa tàpp sañ am sax ci kii ne ko borom référendum bi.
Loolu ko njëkk a tàmm président de la République Macky Sall. Waaw, bon, keroog waxtaan nañ waxtaan wu yaatoo yaatu tam dañoo bindoon lettre. Sëñ am sa daf ma santoon booba, yaakaar naa yow jëng nga ko. Ma bind lettre boo xam ne lan bëggoon lépp dañ ko caa leeral ak lan naqari lépp dañ ko caa leeral. Ba mu gisee lettre ba daf cee yéemu lool. Waaw, président am na yoo xam ne doo ko wax ak kilifa ba pare di ko nettali, waaye waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu. Ca saase la jóg woote joxe ay instruction.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam ci sunu kanam. Waaw, te lettre bi itam amplié woon nañ ko au niveau du ministère de la justice, ministère de l'intérieur, assemblée nationale, bari na fu ñu ko yóbbu woon. Te muy loo xam ni du woon suñu njariñu bopp, loolu doon loo xam ne du woon njariñu murit yi kese rek, waaye bu ñu ko defoon njariñu diine l'islam lay doon Sénégal gépp. Waaw, te it ak mën nañ sax ñu dul l'islam it, ndax am na ñu fi nekk te du ñu ay jullit, ñooñu itam dañu am ay àq yoo xam ne dañ ko war a respecté. Kon ñun bugguñu dara loo xam ni kat su day doon suñu njariñ nekk loraange keneen. Waaw, kon loolu moom wax dëgg yàlla ginnaaw bi nag xam nañ ni ay yàq am na ca, am na ci yàq yoo xam ne sax jombut ca ña war a defar la jógee. Waaw, keroog waxtaan wa neex na ba nga xam ne dafa mujj téyenu fa, dem nañ ba war a jël congé, oto yi ko doon yóbbu këram Mermoz ñi nga taxaw ci buntu ba, mu ne da ngeen di toog ñu reer. Mu ne ko det président, loolu day xaw a kii, dañ ñi lay xaar ak yooyu. Mu ne ko non, non problème, am problème. Waaw, keroog man bi ñu dem maa ko jiitu sax, waa ji ñu àndaloon ne ma président kenn du ko jiitu. Ma ne ko ah, maa ngi jégalu, xamu woon loolu. Keroog ñu toog di waxtaan bokk reer, toogaat nañ presque 1h30 di waxtaan ak moom. Waaw, ba mu ne ko sax man day li ngay def nii, li nga nekk bugguma ko nekk parce que metti na. Mu ne ma nii nag laa dëkkee tous les jours. Keroog fa lañ toog ba 2 heures du matin lañ fa door a jógee. Kon xam na xudaam tey jàpp naa ni rafetlu na ko. Waaw, ndax moom personnellement gisaguma mu def wala mu benn action boo xam ni buy yàq dara ci sunu liggéey la, ndax xam na ni ñun li ñu tax a jóg xam na ko. Puukare taxu ñoo jóg, wut alal taxu ñoo jóg, dara taxu ñoo jóg. Sunu ndonoy maam la ñuy sàmm. Li fi maam ñu bawoon, ndax bëgguñoo mujjee poussé bi mu réer, loolu la ñuy sàmm. Am na loo xam nag fokk état daf la ci war a jàppale, daf la ci war a dimbali. Boo demee nag fa nga war a dem, fa nga war a jooyee nga jooy fa. Bu fekkee ne nag amut saafara nag itam, bu boobaa nag nit du nangu nag ñu dëkk ci di la tooñ, nga toog rek nag te néew doole taxut, parce que ku ne xam ne yoonu murit moom yaakaar naa lu ñu bëgg a saafaraal seen bopp mën nañ koo saafaraal seen bopp. Waaw, ndax nag maanaam dañoo war a xam ni nag nit ñi sëriñ bi leen moom. Waaw, xam nga tey moom moom leen ak tey nga moom dañoo bokkut. Xam nga nit ku bëgg nguur da ngay dem ci nit ñi, dig leen, mën nga leen dig sax loo mënut, neexal leen, jox leen xaalis, waxtaan ak ñoom, lu ne nga def ko ngir tom ndomb ak tànk nga bëgg ñu jox la ko, te ndomb ak tànk googu dañ la ko jox ngir ab diir, joxuñu la ko définitivement, dañ la ko jox pour un temps déterminé, n'est-ce pas? Xam nga yow kooku bokkuloo ki nga xam ne moom nit ki dafa jël ak buum nas ko ci nas takk ko ci bakkanam, ñëw joxaloo ko ne la àllaaxira la bëgg nga yóbbul ma ko fa. Waaw, te ñun loolu lañ yor. Te nag boo ko seetee mooy 95% population Sénégal, ndax waxuma sax murid yi kese, waaye murid yeeg suñu mbokku tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yëpp, mbooloo mépp dañoo maasee tënku ci kenn nga xam ne bu waxee ñu def, bu digle ñu def, bu tere ñu baax. Ñoo moom réew mi. Kon nag bu ñu jàpp ni ñu ni naan Touba kat lii dafay am waru fa am ak naa naa naa, mais Touba bu fekkee ne loolu la, nañ def référendum xool ba xam Touba war na nekk une ville autonome, war na am autonomie, waru ko am. Pourquoi Touba am statut spécial? Am na ñu koy contesté, mais nañu def référendum Sénégal, parce que buñ ne Touba warul am statut spécial, ñu dindi ko mu yem ak dëkk yëpp, n'est-ce pas? Comme loolu mënul am, mais li ñuy def dañ ci am droit, dañ ci am droit. État bi nag bu ñu joxul liñ moom, danañ dem ba jëlal ko suñu bopp. C'est ça la vérité, voilà.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall. Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Bu fekkente ne bii ñi nga dëkkal xam nañ li ngay bëgg a def, wutal nga ko ay këyit, dem na baag ci président de la république mu xamal ko boppam, wutal ko ay këyit, jël téléphone am woote ci wala mu joxe ci ay ndigal bind ña nga xam ne ñoom la loola concerné. Kon day mel ne yëf yi borom yitte ji wax na kii saafara yitte ji, kii saafara ji te yónnee na ndaw, day mel ne kon tak-tak bi ci diggante bi la am. Loolu nag yaakaar naa ne Xudaam du toog rek di seetaan noonu. Kon ma ñëw ci wàllu sëñ Modou Diop Diawbe, ginnaaw bu mu waxee ni ñuy formé sécurité bi ak yu demee noonu, sëñ Modou, yan activité ngeen defagoon ak it ku bëgg kuréel bu mel noonu nan lay def?
Jërëjëf sëñ Fallou Galass la, jërëjëf sëñ Fallou Fall Mbawar.
Activité yi moom dama la koy gàttal ndax am na ci rapport boo xam duñ la mën a jox lépp, mais dañ lay jox rapport 2 mois yi rek. Tàmbalee ko ci màggalu li ñu njëkk a def mooy dafay opération wër dëkk bi yëpp di ko saytu guddeeg bëccëg 24 heures sur 24 heures ak ay patrouille.
Yéen a ngi koy dox.
Ñu ngi koy dox waaw ngir guddi. Waaye nag Touba dafa rëy. Li ñu ci njëkk a def rek mooy màggalu Daaru Salaam, Serigne Abo Mbacké mu Daaru Salaam, ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Màggalu Daaru Salaam ci sunu loxo lañ ko tegoon, ñu ànd ci ak ñenn police Mbacké taxawal ko taxawal bu rafet, ndax xamoon nañ ni booba am na contexte ba xew boo xam ni daanaka renfort ñëwul. Ñun ñoo jàpp ci màggal gi, seere circulation bi, seere lépp li nga xam ne ñoo doon nekk, ndax Yàlla gannaaw bi nga xamee ni que taxawoon nañ ak force de sécurité ba am ci expérience. Bi ñu jógee màggalu Daaru Salaam ci suba ga rek ba ñu sëñ bi yeewee fa lañ jógee dem directement fi nga xam ne mooy ñaanuk sëriñ taxawu sëriñ Mamoorum Seex Mamadul Fadal, muy ci bis boobu. Bi ñu paree foofu tam noonu lañ fa jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaaru ko àjjana te yeexañu. Noonu lañ defee bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu Daaru Xudus. Noonu lañ defee màggalu sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Seexum sëriñ Abdul Xaadir sax da caa sant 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 ba ne ñun de war nañoo waxtaanaat, ndax Sëriñ Tuubaa am na lépp te gis nañ ni fan yi Xuddaamul Xadim taxaw na taxawaay boo xam ni war nañ leen a dooleel, jàppale leen ngir lii moom lu ñu war a taxawal la ba xam ni dañ ko war a am. Sëñ Cheikh wax na ma loolu, yóbbante ma ko tamit sëñ Amsa, sëñ Sidi. Waaw, sëñ Sidi wax na ko, mais sëñ Cheikh um sëñ Abdou Khadir xalifa bi waxal na ma ko boppam. Bi ñu noppee tamit taxaw nañ ci bis bi nga xam ne mooy bisub sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ci armée bi ñu wooyee ba ci bisu ñaanam ñoo ko taxawu. Kon loolu am solo, waaye da caa rawati nag xalifa général des Baye Fall. Keroog bi ñu noppee dafa jël lettre bi mu njëkk a bind, dafa bind lettre sant ci sëñ Amsa ni ma tuddal nañu ko, defal nañu ko médaille.
Maanaam moom la njëkk bind ci
Waaw, daal di koy def waaw ci xudaamu ci sécurité, mu daal di ci def kaseem jox nu ko, ma dem jox ko sëñ Amsa kaseem xalifa général des mourides. Kooku ak cant lañ ci am. Taxawu nañ ci tam bisu xasida bi. Bisu xasida bi dafa metti woon ndax moom mën naa ni moo raw màggalu Touba, ndax màggalu Touba bu nit ñi ñëwee ku nekk day dem cib dal, ku ne dem cib dal, ñii di siyaare ka dem te ñëw. Mais bisu xasida bi dafa mel ne keroog li ñuy wax Makkatal Mukarram, ñëpp dañoo xëyandoo dajandoo ci benn place, yendoonoo ci benn place. Nga xam ne boole woon nañ sécurité, waaye boole woon nekk assistance encore. Sécurité tamit boole woon nañ ko, muy ñi doon daanu di xam lu 106 personnes yoo xam ni ñun fob nañ leen, ànd ko ak ki nga xam ne mooy lieutenant Diouf bu sapeur pompier, ñu di leen sowe. Ci biir élément itam am na ci ñoo xam ni mën nañ de mën nañoo bu nit xamee mën nañoo fexe ba delloosi la, sécurité la, defar la ba nga xam ne da nga mën a ànd ak sa sago delluwaat say bokk. Loolu am na ci, donte maa kenn ku faatu am na ci, muy koo xam ne yaayam da koo bootoon te mu xat ci diggante bi. Loolu taxaw nañ ko ci bis xasida yi, noonu lañ ko defee bisu Daaru Xudoos, noonu lañ ko defee tamit ci li nga xam ne mooy mbënn mi, ci ndigalu sëñ am waa mbënn mi 56 quartiers yi nga xam ne mbënn nañ ba génn, 44 quartiers yi noonu lañ ko defee ànd ak le sous-préfet. Bu ci nekk dañ faa dem ak suñuy élément jàppale nit ñi, jugal leen ay oto ñu dem, lañ leen mën a dimbalee ci paas ñu dimbalee leen ko, ñañ mën a tuxal ñu tuxal leen, ñañ mënta tuxal ñu dem ba ci biir ndox ma fekk leen fa. Muy quartier yi nga xam ne moo ci des ba léegi ci màggal gi sax am na ay quartiers yoo xam ne des na, parce que vérifié nañ ko tey, muy fu mel ne Ngiraaneen, quartier Serigne Mourtala bi nga xam ne mooy Serigne Mourtala ci Ngiraaneen ak Ngiraaneen ci boppam ak yoonu Daaru ak fi nga xam ne mooy Ndaamaatu 2 ak yeneen quartier yu des yoo xam ni des nañ.
Foofu sax ba dogguma la, waaye boo gisee liggéey Sëñ Tuubaa bi am solo, xuddaam bi mu defee loolu ba sotti fii ma la koy waxee nii rek, sëñ Abibu ibnu Cheikh Mamadou Fadal Touba ca kanam, quartier yooyu nga wax gis nañ ne fi Ngiraaneen quartier sëñ Mourtala 84.
88.
88 maison, 80 kër ak juróom-ñett lañu yet seeti nañ ko. Kër yooyu yëpp ndox mi da ko nangu, seeni borom génn. Ci la sëñ Abibu def jaayante Touba ci kanam alxames, muy suba, alxames suba, na fas na yéene kër yooyu moom seeni borom danañ fa màggale, ndax munta màggale këram bàyyi leen ñu ñàkk màggal seen kër. Fi ne def nañ ci jaayante bu mag Touba ca kanam wuti ji ay pompe, na fas na yéene ñooñu génn, ndox mi génn ak nuñ ko mën a génnee rek danañ leen génne ci jàpp leen ñu màggal si. Loolu mooy tegtale.
Jërëjëf, loolu tam biñ koy def ñu ngi ci sant population Kër Ñang, mën nañ cee wax Cheikh Mbacke Thiam, ñu ngi ci sant waa Ndaamaatu, mën nañ cee wax Khadim Diop, ñu ngi ci sant waa Ngiraaneen ku ñu wax Cheikh Ndiaye ak Baye Modou Diagne. Quartier boobu ngay wax 80 et quelques quartiers yi mën lañ jox kayit yëpp, maa fa demoon ma ànd ko ku ñu wax Djili Ndiaye.
Moo nekk ca quartier Sëñ Mourtala ak yeneen quartier yu baree baree bari, ak fi nga xam ne mooy yoonu daaru di mbaarum Serigne Fallou, ba léegi ndox ma jógee ko fa. Démb tam def nañu reconnaissance bi, xool ni ñi ngi tëral tiwo yi ba muy dugg Daaru Rahman. Yooyu itam ñu ngi koy vérifier di ko xool. Loolu Touba ci kanam def, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Waaye loolu Xuddaamul Xadim def na ko. Waaye nag ginnaaw dañ ñoo boole ak administration bi, ñu dañ leen koo jox recensement yi ñu doon recensé, nga xam ne kër gu ne dem nañ fa, ñu daan wax ay 100 kër la ak 200 kër. Li ñu am na mat na 1500, te dana ko ëpp, parce que li ma calcul man, li ma def rek ëpp na 1000 kër ak lu topp. Te Xaadim Njaay lañ ko àndaloon, action sociale, ànd koog Cissé mi nga xam ne mooy CEPRES ci ndigalul préfet. Loolu Xudaamu def na ko. Waaye ñu continuer bi ñu mujj a def, yooyu bari na, am na yu ma ci tëb, yu ma bare bari yu ma fàtte, ak agression yi fi amoon, ñu ànd ak police def ay opération moto yi nga xam ne dañu agressé, ndax xam nañ ni dañuy sàcce 10 moto wala 20 moto Tamba andi ko Touba, sàcce Touba yóbbu Ndakaaru. Bu ñu defee opération jàpp moto yëpp nag, ci la ñuy jox ñenn ñi, bu ko defee mu des 20 moto wala 30 moto. Loolu def nañ ko fi ci diggante bi. Defaan nañ fi tamit ay agression, ay jaaykati yàmbaa yu ñu fi jàpp, ay trafiquants yoo xam ni Daaru Xudoos lañ nekkoon, ci biir Daaru Xudoos, gannaaw fi nga xam ne mooy kër sëñ Amadou Mokhtar, ci ginnaaw, ci génn kër goo xam ne ci lañ daan nekk di jaay yàmba. Jàpp nañ fi ay sàcc ci màggalu Daaru Xudoos ñoo xam ne dañuy sàcc ay portable. Ñu ngi ciy remercier bu baax procureur bu Mbàkke ak président tribunal bu Mbàkke ak bu Jurbel, ndax ñiñ fay jàpp ci Xuddaamul Xadim di leen yóbbu tam am ay preuve, procureur da leen di daaj lam leen war a daaj, président tribunal àtte leen, téye leen. Dégg nga, tey it boo waxee ñu ne la ñoon dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax ay preuve. Ñu ngi leen ciy remercier ci sa kanam, ndax bu ñu ko def doon duñ ko wax, ndax da ngeen nu boole ak ñoom. Def nañ bërki démb benn mag moo xam dafa ñëwoon Touba, mag moo xam ne nii lam doon def mooy di topp dongay daara yi, di leen tëddee. Di leen tëddee.
Vidéo bi sax dinañ ko mën a.
Foofu sax li ma bëggoon mooy sëñ Modou tubarkàlla, xam naa leen dese ci waxtu bariwul, mi ngi may signalé ne ma 10 minute moo ñu dese. Waaw, foofu li ma ciy indi, danaa ñaan sëñ Fallou Sylla ak suñu caméraman Serif ak sëñ Fallou Sow ñu andil ñu vidéo boobu ci biir émission bi, ndax li ci ëpp importance mooy koo xam ne da nga wut kër def ko ci dëkkub tubaab bi, fa ab sëñ daara yóbbu fa muy jàngale alxuraan, yow kër gi lépp nga def ko ay xasida ak alxuraan, fuñ la fekk jukkub xasida ngi ci sa loxo, bu guddee nga dem di sëy ak dongo daara ya. Loolu yaakaar naa ne bi sëñ am say jógal boppam, da ngeen ko seetaan ci vidéo bi, dafa wax ne ku choléra, ku corona dañ laa war a quarantaine. Bu doon ci bu njëkk dañ lay quarantaine sa kër, te kii lii ko dal moo gën a bon corona, kon moom dañ ko war a quarantaine. Quarantaine ko nag doo ko quarantaine biir Touba, moom day génn Touba, ndax dañuy bañ mu am yenn jur yeneen morom. Sëñ am sa teg loxoom ci kër ga ba noppi nag ñëw rendre compte Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yaakaar naa loolu bokk na ci seenub liggéey, enquête ba ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa ne damay jox sëñ Fall, ndax li ñu dese ci waxtu bariwut, su ko defee mu ñëwaat foofu 2 minute, sëñ Modou ñëwaat, ñu su ko yëkkati jotaay bi.
Loolu bëgg naa ci ñëwaat tuuti, ndax sëñ Amsa, acte bi mu def day acte bu am solo, acte de haute portée, parce que am nay ndaw ñun ñi comme ci yebaloon nga dem la mu bëgg mën nga ko def, ndax doy na sëkk. Waaye dafa jugal boppam ci naaju tàng, ànd ak sëñ Bass Thioro ak ñun ñii, ànd ak moom ak sunu caméraman, mu dem lijjanti lépp boppam ba lañ ci bëggoon ñu am mu am ko. Te loolu
lu am solo la.
Am bari na ñoo xam ni xëy na danañ jàpp ni lii kat xëy na jomb nañ ko def. Waaw, te muy mu bokk ci liggéey yi gën a mag yu ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Man rafet naa njort ñi benn sëtub Sëñ Tuubaa du ko jomba def. Wata jomba laxasaay ndigam, soli dàllam wala mu def sax tànku neen.
Ak fan dem ni mu sore.
Dem ci toolu Sëriñ Tuubaa ak lu mu ruqee ruqee ak lu mu jafe-jafe dem. Loolu lu am solo loo xam ni man tax na ma gën a naw Sëriñ Amsatu Mbàkke Abdou Lahad, parce que tam nañu jàpp ni ñun muy Xudaamul Xadim en tant que association wala ñun ñëpp en tant que personne individuelle, amu ci kenn koo xam ni Sëriñ Tuubaa gënul la sa bopp. Amu ci kenn koo xam ni ku fi nekk ñu ne kii moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa gënul la sa bopp. Ba sëñ am sa moomu man sëñ am seere naa ba tey, gis naa ba tey ay mbir yi daanu Baay Faal yu mu def. Ba comme li ma leen di wax, ma di ko wax, ma naan ko dañ leen war a porter plainte, parce que am na yoo xam ne Baay Faal la ko war a def. Waaw, loolu gis naa ko ci moom, gis naa ko ci sëñ Abdou Xaar mi ndeysaan xalifa sëriñ Cheikh Mbacké, gis naa ko sëñ Abibu Mbacké, sëñ Abibu Touba ca kanam, du xëy te tàllalul ay loxoom Cheikh Ibra ñaan mel ni mel ci ak taalibe mu mel ca mel ko ca. Xam nga loolu boo gisee ñoo xam ni yow say royuwaay lañ ñu di ko def, dañ lay sawarloo. Waaw, looy def ñu ànd ci ak yow, day wane ne it li ñu lay def loo dëgg la, ndax nit lu mu lay def loo te ànd ci ak yow war nga sam xel war na caa mën a dal.
Sëñ Moussa moom ak li mu def am na solo.
Mu ngo kon loolu ñu xam ni kon ñun lépp lu ñuy def kii fi nekk tey di sëriñ Mouhamadou Mountakha lañ koy defal, muy kilifa goo xam ne nag dafa am fu ñu ko war a féete. Waruñu ku duma sa doom sax ñu dem ca ne ko kat Fallou Galass du mën a doomam. Am na yoo xam ne sëñ war nañ ko mën a saafara te sëñ Mountakha sax du ko yëg, parce que ñoo moom ñoo bokk yéene ci dëkk bi.
Dëgg la.
Te ak jotam mayu ko bari na loo xam ne moom waru ko sax a yëg.
Moom sax daa am baat
Donte Xudaamul Xadim am nañ ci ndigal, am nañ ci ndigal mboolem kilifa yi fi jaar yëpp, da ko dal sëñ Saliou ba ci sëñ Muntaxa mi jaar ci sëñ Alaaji Baara ak sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na yàlla yokk seen leer. Ñoom ñëpp dem nañ fa ñu jox ko ndigal loo xam ni mënoon na caa yem, lenn ndigal lu ne mën na caa yem, waaye teewul waxtu wu ne day dem di ko yeesal. Bu ko yeesalee nag wax leen lam bëgg ak lam nar, ñu jox ko seen ndigal ne ko loo ca mën nga ko def, te ñu xam ne ñoom lay liggéeyal. Yaakaar naa soxlawut lu xew lu ne ñu dem ne sëñ Muntaxa lii wala sëñ Muntaxa laa.
booba sax boo demee da nga yóbbee sëñ Muntaxa fitna, ndax boo demoon wax ko kee ak lim la wax yow ak kër gam wax ne ca la bokk, su ndaw borom kër ga yónnee sëñ Muntaxa lu sëñ Muntaxa di wax te du ko fi mën a bàyyi.
Fi na nag parce que voilà mu ngoog waaw, dafa jaaduwul sax, wala dafa jaaduwul sax parce que
Ci sëñ Muntaxa dafa am baat bu am solo bu mu waxoon sëñ Fall, nañ ko bàyyi xel. Dafa ne woon ku baax laay waxal, waaye ku bon damay jëflanteeg moom, ku bon moom damay jëflanteeg moom.
jeex na mu ngoog loolu la. Tey lu ne dañ ko war a hiérarchiser aussi. Yoonu murit dafa am yoo xam ne gouvernement bi ngi nii, li préfet bi dana def lu gouverneur bi lu yëg, gouverneur bi dana def lu ministère de l'intérieur lu yëg, ah wala bu ko defee ba pare bu waree bu ko jaree mu rendre compte, mu rendre compte, mais mënul lu ne kundung nga dem di ko wax.
Bala koo def bala
Waaw, am na nit ñoo xam nag ñaaw xel ak yàq, parce que am na lu leen arrangé wut ñu jël di ko voilà voilà waaw.
waaw non li ma lay misaal nii sëñ Modou Diop Diaw bi bu déggee ab sàcc fii day daal daw wuti fa, su jàppee sàcc ba soog a rendre compte commissaire da ba nga koy yóbbu ba muy àgg, waaye bu fekkoon bu ne sàcc bi nga woo président nga xaar woo président day dem.
Ah mu ngoog jeex na, waaw, door a rendre compte, mu ngoog jeex na jeex na jeex na jeex na jeex na. Waaye bu ko naan xaaral ma woo ko, waaw, bala ngaa ñu mu dem. Donc loolu ñu comprendre ne action yi nga xam ne moom la entre Xudaamul Xadim di entreprendre, amu ci lenn loo xam ne dañ koy def ci bëtt ndigal, du ndigalu sëriñ bi, maanaam du ndigalu nguur gi. Parce que nguur moom du ne kenn bul jàpp sa ab sàcc, bul jàpp kenn jaaykatu yamba, bul jàpp ñaawkatu defkatu ñaawteef. Am na yoo xam ne nag xëy na spécificité Touba la, parce que Touba moom kenn li ma leen wax léegi kenn mënu ko bañal, kenn sañu ko, kenn amul possibilité bañal ko spécificité bi nga xam ne moom la am. Te sa yàlla kennal gis yàlla kennal Sëriñ Touba ci jëmmam, te kennal ko ak njabootam, kennal ko ay taalibeem, noonu la kennal la dëkkam bi. Loolu kenn mënu ci dara, ku ko bëgg ku ko bañ kenn mënu ci dara.
Jërëjëf sëñ
Loolu ñu nangul ko Touba. Am na yoo xam ne duñ ci nekk kenn, duñ ci xaar kenn. Li ma bëggoon dolli rek pour mu jeex mooy sëriñ bi nañ ko dimbali, nañ ko mën a dimbalee rek mooy li ma la wax, ku koy rendre compte nga wax ko dëgg.
dëgg la,
Waaw, waaye def say complot wala ñu neexal la wala ñu gar la, nga dem fa sëriñ ba wax fa loo xam ne da nga fay yàqal nit te lépp teguwul ci lu ay tappale.
mais loolu yàlla nga ne
Loolu ku koy def te defe ne da ngaa dimbali sëriñ bi, fekk ñi nga xam ne dañuy xeexal sëriñ bi te yàlla rek tax ñu di ko defal, nga leen di gottee ka xeex ak jëw ka yàq seenu der, ku ko def defee ne dana amu mucc, du amu mucc ak koo mën doon ci torox doo ngay mujj. Loolu laa yemale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
jërëjëf sëñ Fallou Fall Mbawar. Kon sëñ Modou, yow itam kàddu yi mujj yi ngay tëjee, ndax daa mel ne ñi ngi ñuy wax ne
Kàddu yi mujj mooy xanaa sant la bu baax a baax, sant sëñ Fallou Fall Mbawar ci volonté am, parce que xam nañ bu baax volontaire am ci liggéey bi, jaral na ko bakkanam. Di rafetlu bu baax taxawaayu sëñ Amsa. Njiit daal liñ bëgg ci sëñ Amsa mi ngi ci. Nekk ci ginnaaw naan gaa yi dem leen ci bal ya, loolu njiit du ko def. Sëñ Amsa day jiitu ci bal yi ànd ak yow, loolu lañ koy sante. Di wax ne ñi ngi waajal màggalu Tuubaa gi. Taxawaayu Xuddaamul Xaddim ci màggalu Tuubaa mooy jàppale force de sécurité de défense yi, waaye ñi ci jiitu mooy Cheikh Mamadou Mountakha ak njabootu sëriñ bi. Moo tax li wër kër sëñ Tuubaa gi ak li wër jumaa ji yëpp, fépp kilifa yi duggee danañ fexe ba diggante force de sécurité de défense yi ñu ràññeet leen kilifa yi ba benn jafe-jafe du am, ak comité d'organisation bi. Di la jotli cant ci comité d'organisation bi, ndax ci ndigalu ci sëriñ Ousmane Mbacke mi ñu ko dénk, sëriñ Jiililoo mi nga xam ne lañ sarse lépp lu jëm ci sécurité, daf maa woowaat ci turu Xuddaamul Xadim ni taxawaayu Xuddaamul Xadim ak sëriñ Amsa dafa rafet rafet goo xam ni day jël, damay jël teg ma ci wetam ngir ñu taxawu sécurité bi ak taxawu dëkk bi. Moo tax mu jël bats bii nga xam ne ci turu comité d'organisation lañ ko defee, di ci gërëm comité bi yëpp, doxale ma diggante lépp
Xoole ko les autorités administratives ak
Ak force de sécurité de défense yi. Loolu tam dañ ko daan def chaque màggal bu ñëwee ñi ngi kër Sëñ Touba gi. Am na coppiku yoo xam ni Sëriñ Bass Abdoul Khadir jox na ci ndigal Xudaamul Xadim. Yaakaar naa dana ci jokkoo ak Sëñ Amsata, nee jokkoon na dana ci jokkoo ak moom ci biir kër gi ak taxawaayam ak li ko wër lépp ak li wër kër gi. Waaw, di wax rek ni ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xaar waa Ndakaaru, di xaar waa ñëpp, képp koo xam ne bokk nga Xuddaamul Xadim ci ndigalul sëriñ Abdourahim Fall, jaar ko ci sëriñ Bassirou Thioro. Sëñ am sa nee na ñëpp màggal si, ñu jàppale sëñ Touba ci liggéeyam bu dëkk bi bu sell bi, ànd ak force de sécurité défense yi, ba nga xam ne ñiy waaj ngir ñëw màggal te màggal indi su leen, ñu mën leen a attrapé ñëpp, ñu teg leen loxo, jébbal leen yoon. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kon xanaa sëñ Fall.
Waaw, kon sëñ Fall moom sama kàddu gu mujj rek mooy sant rek, ndax li ci matoon wax lépp wax ngeen ko, sëñ Modou wax na ko. Dama doon fàttali rek ne Xudaam maanaam yitte woon ay moyens, ndax itam ba mu sosoo ba léegi ëpp na 10 at, lépp lu ci dem daanaka mën naa ne daanaka fonds propre lañ ko defee, amu ci lan loo xam ni donation wala kenn alali kenn yu am solo dugg na ca, wax dëgg yàlla. Ba jamono yi boo xoolee oto bi benn oto lañ yor, moom la mu bi yar di ko dawal, te xam nga benn oto moom mënut a saafara dara, essence sax moo koy jëndal. Waaw, kon te soxla woon nañ yeneen oto, ndax dañu bëgg a quadriller dëkk bi ba nga xam ni guddeeg bëccëg dañuy patrouiller lépp lu ñu fa war a mu ngoog, di aar nit ñi, di aar seen alal. Kon bëgg nañu di laaj ñaan taalibe yi ñu jàpp ci bu baax a baax, kenn ku ne lam man mu néew ak mu bari mu yëkkati ko. Am na carte yoo xam ne ñu ngi koy joxe di ko jaay. Soxna Marème Fall, Marème Matar, ndeysaan, soxna su baax a baax koo xam ni moom dafa aalu. Yaakaar naa bi mu dalee joxe ak léegi li mu joxe gun ci Xudaam ci weeru ñaari weer yi rek mat na 1 million, ndax joxe na 500 000, joxe 200 000, joxe waat kii, joxe na kër goo xam ne 50 mètres la sur 50 mu def ko ci. Woo na ma léegi bi may waaj ñëw ne ma suba ajjuma ji incha allahu taala ma nga ma salik, dem na fa waxtaan ak ñoom, sa gaañoo ñi ngay wax, waxtaan ak ñoom ba fas na fa yéene tàllal mbattoom ngir majaal, ndax moom kese kese rek dafa bëgg a jaayante ab oto bala magal gi, moom soxna Marème Fall. Kon képp kuy dem Masalik di julli ci ajuma da nga fa fekk soxna Marème Fall. Boo ko fekkul it danañu joxe numéro téléphone am sur impression, nga yëkkati ko def ko, ndax ci taalibe Sëñ Tuubaa rek la ko yaakaaree. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Falilou Fall Mbawor, jërëjëf sëriñ Mouhamadou Diop Diawbe. Mbokk yi, liggéey baa ngi nii ci digg daayira Xudaamul Xadim, di jàmbaar yi nga xam ne ñoo jóg ngir aar ndonol yi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bàyyee ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñu ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la jox kàddoom muy ndawam, moom it yàlla na ko yàlla sàmm te dimbale ko ba li ko sëriñ bi liggéey la mën ko gën a ñaanalaat nag sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad, yàlla sàmm ko, bàyyi ko fi, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, ba ñu sàmmal sëriñ bi dëkkam bi, baleel ko ko ba lépp loo xamante ne bii bokkut ci dëkk bi ñu mën koo génneel sëriñ bi ba mu set wicc. Cheikh Abdoul Ahad way juróom wa moo fi andi woon brigade bi ngir lu ko sàmmale, doyatu ko, andi na fi ay xaj ngir ñu génne mbalit mi nekk Touba. Te yaakaar naa ne loolee mu waxoon ne sàmm ak wattu moom fi bàyyi, te lii nga xam ne neexut sëriñ Touba, neexut yàlla, neexut yonente bi ci dëkk bi, lu mu ma jural rek baax naa ak man, sama bakkan laa ci gar. Yaakaar naa bakkanub sëriñ Abdoul Ahad ba moo gën suñ bakkan yi fuuf, derub sëriñ Abdoul Ahad ba moo gën suñ der yi. Kon buñ bañ ko ci yàq suñu der, buñ bañ kuñ ci def dara, nañ fexe ba daal lu neexut sëriñ Touba génnal boppam dëkkam bii dem fa neen. Kon nag ñi ngi tàllal loxo bokk yëpp, xam le ne jàmbaar yi di liggéey benn 406 rek la leen sëriñ Hamsatu jëndal. 406 bi sax ci dëkk bi rek la mën a yem, te dañuy toppi fu ne. Bëgg nañ ay pick-up yoo xamante ni bii danañ ko yor di guddee, ñuy wër dëkk bi di aar ak a sàmm li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi. Waaw, incha allahu rabbi seeni numéro dana daw ci écran bi. Ñu bàyyi leen nag ak suñu réalisateur yi nga xam ne ñoo ne yor émission bi, ñu tegal ñu reportage bu mujj bi nga xam ne moom lañ def ci waajooju nga xam ne nee na jàngoro la du ko dab, fas na yéene génn dëkk bi ngir faji ko, waaye dañ ko ne nag da ngay génn dëkk bi ba ngay wér. Dëkk boo nekk danañ ko saytu di la topp ba xam wér nga wala wérut, waaye kër googu moom bu fi tegati seb tànk li fekk génnoo ko. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan màggaluk jàmm gu ànd ak xéwal ak naataange. Yàlla na ko yàlla def ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Yàlla yàggal fi Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa Mbacké, gën fee yàggal Serigne Cheikh Amdi Moustapha Mbenda, xalif général de Baye Fall, may ko ndam, ya dolli ay ngërëm ak i leer ci Serigne Cheikh Jëmbu Fall, xalif général de Baye Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi fi ñëw ndax ndigal loolu ñuy dox, tooñ du weesu tooñ, waaye tooñ lu mu rëy tuub.
Dama tuub ngir Yàlla, tuub ngir Sëñ Tuubaa, tuub ngir Sidna Ibrahima min bokk. Ñu suturaal ma, bañ ñu siiwal ko fenn. Daa bëgg daal ñu suturaal ma. Bu ma sañoon nag suturaal ma, bàyyi ma ci kër gi, dootuma ko def mukk, mën naa ko waat. Ah, waaye nañ ma bàyyi ci kër gi ngir Yàlla, bàyyi ma li yeggal sama liggéey bi. Loolu daal laa bëgg ngir Yàlla, dama ko ñaan rek.
Lépp lu ñu fiy tere te Yàlla bañ ko, Sëriñ Tuubaa bañ ko, maa ngi ko koy bañ le, te bañ boobu bañuma ci dara, lu ma jural baax naa man teg naa ci sama bakkan, maa ngi leen koy fàttali. Bëgg naa yéen ñëpp dëkk bi dëkk bu sell la, bu ñu sellal la, façon bu sell la.
Ak desatu daa gàtt. Daa gàtt.
Ku fi ñëw si bëgg a mucc tax ak bëgg a sell, kon ku fi ñëw indi fi ak jub ak lu sell ak lu yelloog dëkk. Ku fi indi leneen lu loola it, loola ca fekk bu ca bu mu la bett, bu mu la naqari, ne la wóor ci ne jëf ju dellu ci borom dong la loolu.
Waxaat seytaan li yàgg na fi jamono yonent bi amoon na ba am saar wàcc alxuraan loolu mooy li ngay def. Boo amee nattu nag Yàlla teg la ko nga def ko, xam nga yar sa xotti guddi lii lépp mën na jee bañ a fekk. Bàkkaar nag lu mu rëy rëyum tuba gën a mën na koo saafara.
Waaw, fas yéene nañ ko.
Décision bi ñu jëloon génne la dëkk bi te boobaa sëñ am dina ko yëg foofu ceeb bi dem yëg ko sëñ Muntaxa.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.